Asalaamaaleykum mbokk yi, tey dañu ñëw si laurier. Defe naa laurier, bu ngeen fàttali ko, ñëwoon naa si ay yoon yu bari di wax njariñ bu mu am si jabet. Defe naa juróom-ñaari xobu laurier nga baxal ko si litre ndox, 5 minute nga segg ko, di ko naan par genn wàll kaas boo ndékkee, boo añee, boole si kàttan Yàlla lu suukar yéeg-yéeg mën na ko wàcc. Jabet nag du wér, mais dañuy wut loo xamante ne mën na dimbali nit ki ba mën a dund normalement, loo xam ne stabiliser suukar si. Kon boo ko dee jël daal te respecté sa régime, si kàttanu Yàlla mën na la bañ a sonal moom jabet boobu. Laurier nag, li tax mu am solo, dafa am ñax cinéole, muy ferñeent bu doy waar, am ay alcaloïdes. Xam ngeen njëriñu alcaloïde, foo wax gisee garab am ko rek, mooy boo ko dee jël mën na la dimbali même si yenn xeetu cancer yi. Dafa am ay lactone, antiseptique la, antibactérien la, kon dafay faj infection aussi. Boo amee même infection urinaire, boo dee jël persil, boo dee jël laurier bi sa infection urinaire yi, si kàttanu Yàlla dana la dimbali. Da nga koy infuser. Bu boobaa da ngay jël juróom-ñaari xob, bu boobaa doo ko baxal bi, da nga koy def si ndox mu tàng litre, bàyyi mu sedd, nga segg ko, di ko jël par genn wàll kaas saa yoo lekkee. Bu dee da nga am jafe-jafe pour nelaw, da nga koy infuser aussi. Bu boobaa ñetti xob rek doy na, nga def ko si genn wàll kaas ndox bu tàng, bàyyi mu sedd, nga naan ko bala ngay tëdd. Bu dee cholestérol la boo bëgg mu wàcc, jëlal juróom-ñaari xobu laurier nga infuser ko, da ngay teg xob bi, jël ndox mu tàng sotti ko si, bàyyi ba mu sedd, nga segg ko, di ko naan par genn wàll kaas, dafay wàcce cholestérol. Laurier baax na si grippe, baax na si soj, bay wàccee tàngooru yaram muy fièvre, baax na si ay douleur articulaire muy méttitu yax ak méttitu yaram. Dinay dindi affection respiratoire, mooy xeetu infection yi mën a dal, muy jafe-jafe yi mën a am dal xëtër yi, muy poumon yi. Day faj bronchite, boo amee bronchite di ko jël, si kàttanu Yàlla, Yàlla mën a dimbali. Kon loolu rek war na tax ñu gën ko fonk si période bi nga xam ne dañu si toll si mbas mi. Kon mën na dimbali ni même si prévention tawat boobu. Su dee boobu métti la, da nga koy xooj, mais si huile d'olive nga koy xoojee. Boo amee diw olive rek, nga teg lu tolloog kaasu ataaya, jël juróomi xob trempé ko si biir, bàyyi ko si lu mat semaine. Su ko defee nga dindi ko, di ko ngay dagg xob ba mu sew nag, boo dee di ko maasé bopp bi, baax na si bopp bi metti. Bu dee rhumatisme la, rhumatisme muy yax yu metti, da nga koy xooj, mais diw xabat sawda nga koy boole, huile de nigelle. Moom it boo jëlee lu tolloog ñetti kuddu xabat sawda ak ñetti xobu laurier, nga trempé ko si, bàyyi ko si 3 fan, nga dindi ko, di ko maasé yaram bi booy tëdd, baax na si mettitu yax yeeg yu mel noonu. Bu dee bëñ, mettitu bëñ, da ngay jël ñetti xob nga def ko si genn wàllu kaasu ndox bu tàng, bàyyi ba mu xaw a nugg. Ndox bi day baax nag, su demee ba nugg rek ba sa gémmiñ ñeme ko, koy def benn buy di ko log, bàyyi ko si ab diir si gémmiñ gi, yàbbi ko. Si kàttanu Yàlla boo ko defee dafay seral mettitu bëñ boobu. Boo amee yaaf muy sinusite, jëlal juróom-ñaari xob nga baxal ko ba mu baax, nga sëgg si muuloo dara di ko noyyi. Si kàttanu Yàlla dafay dimbali nit si bakkan yu fatt wala même rhinite, mooy bakkan yoo dafay xelli. Kon njariñ yooyu moom la ñu indi woon si laurier. Di ñëw si question yi nit ñi indi tey. Ku njëkki daal dafay laaj ni daal moom dafa bëgg a xam luy raffermir peau, maanaam luy defaraat deru doomu, luy tax der gën a rafet sa der, muy peau bi. Boo amee jaune d'œuf ak lem, muy nen boo ko tojee boo mboq li nekk si biir, nga boole ko ak maanaam jaune d'œuf boobu ak lem, nga bati ko. Soo ko diwee seen am, xaar lu ban man fukk 30 minutes soog a sangu. Lu baax la, day tax der bi rafet, day tax der bi nooy di nes nes. Boo amee persil aussi, persil baax na si der ndax dafa bari vitamine E. Nga tëpp tëppal ko mu nekk pat, nga diw ko sa yaram, xaar aussi 30 minutes soog a sangu. Loolu dafay defar.